Ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow mool?
Man moo laa. Depuis xale ba léegi si lañ nekk, comme moom li mu la expliqué. Ñun Sénégal fii dem naan ñëpp moo ñu xam si demu géej. Te parce que suñ papa dañ ñëw fekk mu koy def, ñun tamit ñu nekk ay xale mu teete ñu si. Ba tey tamit ma ñëw teetewaat ko si moom mii, ñoo bokkoon gaal. Parce que booy bi yàggul xajo ko di dem géej, ñoo dem ba si biir ñu jox ko gaal pour mu dem géej. Jàmbaar la, gaynde la, tolof tolof moo ñëw, dafa liggéeye woon pour andil waajuram. Ba tey tolof tolof dab ko si. Kon dañ jëlaat yëpp sant ko Yàlla. Te Sénégal yëpp laa lay wax, bokk nañoo ñun naxar bi, partagé nañ ko wax ñun. Yow kër gi boo xoolee ñëpp depuis soog bi mu amee ba léegi ñi ñaay dugg di génn duñ masawu. Kon daal sant Yàlla daal lañ ko jàppee.
Yooyu maanaam si sa loxo la nekkoon ba Yàlla def na daal ngeen daal di koy ber, moom muy wéyal liggéey bi. Ban comportement la am si liggéey bi?
Waaw, comportement bi mu am mooy gën a ñëw indi koom-koom, gën a ñëw indi jàmbaar. Ndax parce que mën nga nekkaa sa rakk tamit tey muy ñëw di naan di màndi, waaye moom dafa ñëw rek gëm liggéey, gëm liggéey jariñ waajuram. Kon dafa liggéey woon daal ba lii fekk ka fa. Waaw, loolu daal lañ ci xam, waaw.
Mais yow bi nga yëgee xibaar bi, nga xam ni sa rakk moom moo demoon, mooy capitaine bateau bi, bi nga yëgee rek déjà xamoo moment boobu kan moo si ñàkk bakkan ba kan moo si dund, naka nga ko dundee?
Waaw, dund ko si cadre bu métti. Dama naan sama dund yëpp jour boobu moo ma gën a métti. Ndax manoo am rakk joo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, tolof tolof dal ko. Noonu tolof tolof bu métti bu ma métti. Ndax dañ ne mbokk dafa fort. Te sa rakk oo la téléphone na la mag, ma ne ah, mu ne dama def soog. Nga ne ko waa yow soog bi fan nga ko defee? Mu ne ma man de Diallo maa ngi suuxee Jifir. Ma ne ko Jifir? Mu ne waaw. Ma ne ko booy mbaat kenn amu si problème? Mu ne ma ah kay, am na ñetti booy yu si dee. Mu expliqué ma ko, ma def mel ni piqûre lañ ma roof pour ma ñibbisiwaat problème la. Léegi ma ne am na benn booy bu ndaw bu bokk si ñun, rakkaam si la bokk. Ma ne ko hélas, mu ne ah, ma ne ko mbir am na de. Mu ne ma ah, ma ne ko si ni def ma oo téléphone ne ma léegi dafa def soog. Te nee na am na ñett ñu si rakk, te booy bi may wax loolu rakkaam si la bokk. Mu doon booy bu gëm Yàlla, booy boo xam ne nii jour boobu géré na loo xam ne man mi ka mag sax géréw ma loolu. Booy boobu man daal jour boobu gis naa si moom gëm Yàlla goo xam ne nii lu jafe la. Kon noonu lañ ko dundee, lu métti sax lañ ko dundee, lu métti. Xibaar bi lu métti lañ ko dundee. Waaw, métti na trop. Fu métti di yem moom métti na.
Lan ngay ñaax sa rakk yi nga xamante ni ñu ngi ci liggéey bi?
Waaw, di leen ñaax tey kii liggéey woon bu sañoon tolof tolof du ko dal, waaye Yàlla moo ñu wax ay mbiram. Ndax parce que ñun côté Yoff bi ku ko déggul xam nga ko, foofoo gën a ñàng si géej, foofoo gën a métti si géej. Te depuis bi nekkee xale ba léegi ñu ngi fay dem di ñëw, Yàlla di ñu suturaal, mosuñu am problème, mosuñu fa am soog. Côté Gambie boo ngay gis noonu géej gi comme dex amul benn problème. Waaye keroog Yàlla moo ne xale bi tey fii lay yàqulee, kenn mënu si dara. Jour boobu dafa dem jëli ji yàquleem, ndax foofu la waroon a yàqulee. Waaw, loolu rek la demee.
Ban message ngay lancé état bi tamit ñu gën leen jàppale si seen liggéey?
Waaw, état bi moom li ñu koy lancé mooy wax dëgg mu ñëw jàppale waat mool yi rek, comme lu mu si mën a jàppale mool yoo xam ne dañu war a mën a avancer, mu ñëw jàppale ñu rek, loolu la rek. Waaye tamit ñun presque ñun mool yi daal lu ñu am rek ñoo ko amal suñu bopp. Mu noon cadre essence, boo jënd essence da ngay sonn, saa saa dañ lay laaj lii, saa saa dañ lay laaj lii. Mool yi daal ci coono lañ dëkk, ci coono. Waaw, gilet yi moom yomb na, waaw, yomb na, jafewul. Ndax parce que gilet moom jafewul pour dem jël sa xaalis nga dem jënd ko moom jafewul. Loolu moom amul benn problème. Ñun mool yi moom ñun ñu ngi suñu saako gilet yaa ngi fii, ñun ñoo ko jëndal suñu bopp. Waaw, loolu moom jafewul, waaw.
Mais est-ce que yaa ngi ñaax sa rakk yi à ce que bu ñuy dem géej ñu bañ a fàtte gilet yi, aussi tamit ñu sóoraale météo bi nga xamante ni moom lay digle saa yu waree tëdd?
Xoolal li comme li ngay wax si affaire de météo, ñun côté Yoff bi la ñuy nappee. Gis nga météo saa yu ñu ko déggee suñu gaal day seru fii, duñ dem. Ndax parce que ñun xam nañ li ñuy xam ne moom la ñu apporté météo, li xam ne moom la ñuy dimbali ba ñun duñ am tolof tolof. Moo tax duñ ko forcer. Comme ni mu la waxee rek, moom bi muy dem sax loolu xalaatu ko woon, déggu ko woon. Dafa dem liggéeyi ba loolu dal ko si kawam. Man barki démb laa jógee foofu, moom fi mu suuxee dem jëli gaal gi. Man maa demoon di wëri gaal gi, ndax daf ne ñu gaal gi feeñ, ñu dem fekk waxi kase, nit ñi dañuy wax rek. Parce que booy bi fi mu déggee boo xoolee xam nga ñaati mètre la, 5 mètres xóotaay bi, 5 mètres. Billaay banta boo ko fa sampee mu dal. Foofu lañ defee sox, foofu la ñenn ñi wàññi ko. Xóotul, Yàlla moo ko tudd. Te fii boo demoon boo soobee kaabalu gaal yi du dal. Fii Yoof foofu moo gën a xóot. Te xoolal foofu tolof tolof bi leen fa fekk. Kon Yàlla moo ñu wax ay mbiram. Kon nañ ko teg ci cadre Yàlla. Man tamit mbaaw gi ma dëkk fii, xale bi dëkk fii, dañ leen di sant di leen gërëm. Petit Mbaaw fii ñëpp ñoo ko bokk ñun, muy Grand Mbaaw, muy Tëngéej, muy Bargny, muy Mbuur, fu nekk doomu aadama ñëw na bokk ñun tiis bi. Man daal dama ne ñun maanaam li ñu Yàlla dimbali ci tiis bi mooy président ñëw na sax amul lu ñu am ñun. Ndax tey ñëpp Sénégal yëpp ñëw nañ partagé ko ak ñun. Ay maire damay toog géej ñi toog ñu ne gaalu Ablaye bi moo def soog. Maire bi dox ñëw ba si man mu ne ma man xaw moon yéen a def soog. Day jooy ba tëdd samay tànk. Mu doon dañ koy jëflanteex ñoom, bu ñu jàppee jën fii ñëpp dañ leen di may, ñun ñëpp ñoo koy bokk, duñ lekk bàyyi kenn. Moo tax tamit ñëpp daal mujj na sedd ci kaw ñi xam ne ñëw nañ bokk ak ñun tiis bi, ndax nit ki am na tiis kenn ñëwul dund ko yow, waaye sant Yàlla.
Sant Yàlla, suñuy waajur dañ doon jooy sax, waaye ñun ñoo leen di mujjee defal yaay. Waaw, sant Yàlla rek, ndax suñuy waajur dañ doon am ay problème, ñu ñëw ñooy yaay, lii yëpp nañ ko teg si cadre Yàlla, ndax parce que Yàlla moo tuddal lii. Ñun ay ndaw lañ, sàccuñu, fenuñu, dañ daani woon doole rek. Gis nga tey ji bu ñu jógee waatee si tolof tolof, bu ñu defar waatee tamit géej lañ am. Ñun suñu dépense bi ngay gis géej lañ koy amee. Amuñu beneen liggéey, amuñu beneen métier. Man mi ngay gis ni école xawma si dara, géej rek laa xam. Sama papa dama ko teel a noppal pour suñu kër mën a am dara. Ñun dañuy fayit, gëmuñu dara du dul liggéey. Ñu gis politique bi mu amee bi passé, suñu kër gi duñ fi jóge, muy samay rakka, ñun ñëpp géej rek lañ xam. Tey boo ñëwee si kër gi, boo may laajte, xam nga la ngay wax, ana Diallo, ñoo ne mu ngi géej. Man awma feneen soxla, liggéey rek pour andi samay waajur, loolu rek laa gëm. Du ma sàcc, du ma fen, ñoom loolu laa leen yaree. Ñii xamuñu fen, lu dul dem liggéey rek ñëw. Moo tax ñun géej rek lañ xam, xamuñu leneen, jànguñu, defuñu dara, géej rek dem liggéey ñëw. Boo ñu bëggee gis nii, bu lee lii, boo ñu fekkee mbaar ma, foog nga ñuy fekk, foog nga ñuy gisee. Tamit Sénégal da ngay suux, ñu war a ñëw soutenir, war a ñëw dimbali la, war a ñëw wax wax ju rafet. Da ngay gis ay doomu aadama ñëw, mu ne xoolal soog bi am na, seeni waajur, seeni doom, kenn ñàkku, kenn demul, ñoom yeneen i jàmbur ñoo dem. Parce que loolu da ngay tàngal xol kooku. Gis nga matériel bi des foofu noonu, presque 7 millions, cadre 7 millions moo fa des. Te ñun waxuñu matériel, ñun ñu ngi wax bekken yi, bekken yi xam ne gisuñu leen, ñun loolu la ñuy jooy. Waaye ñun waxuñu waxi matériel, bëgguñu sax gis matériel, ndax parce que ñun bekken yi rek moo ñu intéressé. Kon doomu aadama bu ñu la dékkee micro ñu la waxal, masawul kooku coono, masawul kooku coono, ndax kooku siini mii tey sama rakk la. Man damay toog di dégg nouvelle yoo xam ne am na boo yoo xam ne dañuy am problème, moo doon fii si guddi gi di leen jëli sol baasam. Kon Yàlla moo tuddul si moom daa war a dem. Kon Yàlla bu tuddoon si moom daa war a dem, moom day dem. Kon am na wax yoo xam ne ñu koy dégg si kër gi, ay doomu aadama di ko wax, man rafetlu wu ma ko. Nit bu amee naxar da nga koy bokk ak moom, da nga koy bokk ak moom, wax si wax ju rafet. Ndax parce que tey ji man bu mu ñëwoon nga dëkk ma micro nga ne ma waxal, dam na naan kii demoon géej mooy wax, ndax moo xam li ko arrivé. Man lu ma si wax damaa neex féex. Waaw, waroo jël micro bi di wax loo xam ne day ee fitna, day ekki ay xol. Man loolu lu ma ñaawlu la, te gis naa ko si Petit Mbao fii ay nit def ko. Kon loolu rafetlu wu ma ko. Ñu ne neen lañ ñoo bokk. Tey jii lu dal waay kenn du nelaw. Kon tey kenn du yóbbu doomu aadama ne bëggul mu ñibbisee. Bu ñibbisee wulee sa yow sa gàcce la. Ndax parce que da nga uti woon rek, ñi dem sàcc ñu fenuñu. Korite gaa ngi ñëw, ñu toog fii sergaal yi demuñu géej, Mbao mitti dëgër ren pour ñu jàpp sa keesu jën problème la. Ñu ne comme demee ne nii te korite gaa ngi ñëw, dañu yor ay njaboot. Waaye ñun sàcc ñu fenn ñu, dañ demoon daani doole pour bu korite jotee suñuy doom ñu dimbali leen, ñu mën a solu. Ñun loolu moo ñu fa yóbbu ba tolof tolof fekk ñu fa. Kon wax ji war na mën a rafet. Waaw, man loolu rek laa ko jàngatee, di sant waa Mbao yëpp, di leen wax ne ñun kontaan nañ ci yéen, jàpp nañ ci fa jàpp yem, parce que affaire bi daal métti woon na, waaye moo ngi oyof suñu xol nànk-nànk. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw.